Salaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Ñooy seet si ASC Tapale, ñooy préparé final bu mag si bu C'est le bon organisé. Waaw, sponsorisé par Africa Pesage. Ñooy seet si Amul Tapale. Waaw, ñu xool nan la ñuy préparé final bi nag. Daa mel ni gars yi nag lu maire bi waxoon rek teg nañ seen bakkan. Waaw, ñu commencé si Moussa Fall.
Ñi tournoi bi depuis le début ba léegi. Voilà, di aussi sant Kona bi nga xam ne moom moo am initiative bi, dajale bépp jeune bu nekk si dëkk bi, commune bi. Moom dem na sax ba am sax beneen vision, dem na ba génn en dehors, xam nga, yeneen quartiers yi. Voilà, mu boole leen si tournoi bi, muy loo xam ne initiative bu rafet la. Ñun étant jeune dañ koy encouragé, di ko rafetlu bu baax a baax. Voilà, di leen ne tournoi bi yàggoon na, mu bëri woon ay équipe. Yàlla def ñaari équipe moo si des, muy Amul Tapale ak Élite, muy final boo xam ne ni vraiment gëm naa du yomb, ndax ñaari équipe yëpp ay équipe yu mag lañu. Voilà, ñun à notre niveau ñun ñu ngi waajal bu baax a baax, ñu ngi koy préparé, parce que comme ni ko gars yi di waxee, final fête la. Te vraiment ñu ngi ñaan Yàlla ñu fekkee ko si jàmm salaam, dugg si bisimilah rahmaani rahim, génn si alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla may ñu ndam incha allah.
Quatre poules de quatre, donc Amul Tapale bokkoon ci poule bu gën a métti, mais Yàlla def ñu génn premier ak 9 points. Donc je pense que ñu nekk ñoo génne 9 points si équipe bi. Léegi ñëpp dañoo waxoon ñu ne favori, kon tey Amul Tapale bu demoon final rek, donc kon 9 points bi génnoon day mel ni zéro lay doon. Donc tournoi bi nag bañ ciy dugg, dañoo bëggoon dem final jël ko, loolu moo doon objectif yi. Malgré Amul Tapale nag d'habitude du bokk si ay tournois yu bëri. Ñun tournoi bu ñu bokk rek, bu nekkee jaar na yoon, dañ ciy bokk. Tournoi bi gis nañ ko na organisation bi, man si la bokk. Donc malgré Amul Tapale si la bokk, man tamit organisation tournoi bi yëpp booy xool, que ce soit règlement ak yeneen yëpp sama loxo la jaar. En plus maa ngi doon jàpp si match yi baax a baax, chaque jour maa ngi doon teew terrain ak yooyu noonu. Donc à notre niveau, comme ni ko Moussa Fall waxee, comme suñu tour rek, Amul Tapale moom boo ko déggee rek incha allah. Donc ñoo ngi woo ñëpp incha allah dimanche, ku ñëw terrain bi foo déggoo di final nga bokk ko Amul Tapale, xam naa da ngay daw incha allah rabi. Côté yëpp préparé nañ ko, waa kon bi tamit Ilo 4 fii nii nga xam ne mooy base bi. Donc ñëpp jàpp nañ ci, muy xale muy mag, donc ñëpp jàpp nañ ci incha allah. En tout cas bés bi dañ ko teeral, dañ ko taaral bu baax a baax. Di remercier ñëpp ah ñoo xam ne ñoo ngi siy sonn nag depuis tournoi bi guddoon na loolu, mais Yàlla moom bu defee rek, donc mu nekkoon seen équipe, ñu des ak Élite rek, loolu rek dèjà ndam la. Te comme ni ñu ko waxee, final fête la, te fête bi dañ ko war a defar ba mu baax. Fépp fu ma nekk musique moom du sama affaire. Xale yi li ñuy def ci terrain bi nii ñëpp gis nañ ko, loolu gisuñu ñu suul, gisuñu def dara. Donc alors yeneen équipe dañuy gis ñu def yeneen affaire, mais ñun defuñu dara.
Yeneen équipe yi ngeen dóor, am na ñu envoyé message ne yéen da ngeen am ay
Non, loolu dañuy wax rek, mais gisuñu suñ góol suul, gisuñu suñ suul def dara. Ñun moom à notre niveau dañuy produire rek, te équipe bu ñu am tamit booy dañuy compétir, moo tax ay Laye Pan, xam nga, ay Amet, ay Jazz, Kapi Jazz, xam nga, yeneen équipe lañu am daal boo dañuy xëy dem entraîné ñëw wane ko fee ne. Mais côté musique moom je ne pense pas ñun loolu moo newoon suñu affaire.
Wool gars yi si fair play bi nag. Fair play, ana douzième gaynde, douzième gaynde, douzième gaynde laay bàyyi mu woo gars yi si fair play.
Kona di wax ne action bi mu tëral nii nice na trop, dañ koy rafetlu quoi, ndax parce que lii day dundal cité. Vraiment am nañ mbégte lool lool nag, ndax parce que tournoi bu ñu ko tëggee rek uniquement dañ ko jël pour booloo jeunes yi fi nekk, ndax parce que ñun du ñu ay noon quoi, du ñu ay ennemis. Toujours moo wax ko dëgg la nag, des fois mu nga nekk terrain, xam nga, sa yaram tàng, xam nga, yëkkati kàddu yoo xamante ne yow du jaaru sax si nit ki nga xamante ni da nga am si moom kersa quoi, boo tasee moom doo ko sigi sax xool ko wallaay, xam nga. Mais lépp sport la, dañoo bëgg suñu koñ, xam nga, muy ASC Apix mu taaru, xam nga, comme ni ñuy déggee Dental, Daaru Salaam, Lac Rose, xam nga, Apix àgg foofu noonu. Juste loolu kese la quoi, ñu boole jeunes yi. Mais ku xam Amul Tapale, Amul Tapale ku ko am doo nelaw, ndax parce que dañoo pare fépp. Amul Tapale dañoo am équipe quoi. Tey jii nii boo génnee 11, mu ngi indiwaat beneen 11. Toujours gars yi loolu da leen di jaaxal. Amul Tapale fa lay jël ay joueurs. Dinaa leen dóor score nag, score dama leen koy dóor, waaw, incha allahu rabbi quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi siyaar gars yëpp di leen bëggee. Wax dëgg Yàlla système bi rafet na trop, macha allah. Di ñaan Yàlla ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, eggali ci alhamdulilah ak victoire bu kawe sax. Ñu ñëw jubilé ko fii incha allah. Ndax drapeau bi moo koy ñaw. Dama ko commencé ci Fatiha incha allah rabi bu soobee suñu borom.
Amul Tapale day jël ndam li, incha Allahu rabbi.
Chaque jour li may wax, damay rafetlu seen initiative yi. Bon, wax naa ko début tournoi bi, dama koy gën a firndeel parce que bon, c'est pas facile, c'est pas évident nga nekk ci koñ, voilà, di dugg ci ay jeunes, di leen tëggal ay tournoi, surtout tournoi football nga xamante ni bon, voilà, da ngay dajale ay jeunes te ku nekk sa humour lay indi. Mais bon, ñoom chaque jour rek ñu ngi xool nu mu gën a naajsee rek. Ñuy féliciter équipe yëpp ci participer, parce que voilà, équipe yi bëri woon nañu, am na ñu nga xamante ne jógee nañ ba Diamaguène, voilà, ñii Sicap Mbao, voilà, ñii Kër Mbaye Fall. Bon, dañuy féliciter équipe yëpp, ah, parce que bon, tournoi la, foo la, jeunesse la. Donc Amul Tapale mu nekk Amul Tapale élite, bu ko ku ko ci mënti gagné, bon, voilà, c'est la jeunesse qui gagne quoi, c'est Apix qui gagne. Man li may wax élite mooy nañu waajal quoi. Voilà, non, nañu waajal, nañu waajal. Bon, mooy li may wax rek tout le temps, gars yi dañuy foog ni Amul Tapale dañuy mystique. Non, boo ñëwee terrain, yow boo ñu xoolee ñun, voilà, muy nekkul gardien, nekkul amul lu ñuy sangoo, du lu ñuy kii. Non, dañuy ñëw football la, gagné la, dem suñu yoon quoi. Voilà, te je pense que ni ay joueurs ñoo fi nekk, gars yi ah.
Waaw, salaam gars yi, maa ngi leen di bëggee, di bëggee sama gars yi quoi, di bëggee sama équipe bi, prési Kapi, maa ngi siyaar ñëpp quoi. Di féliciter tamit gars yi ñu bokkaloon tournoi bi, parce que tournoi bi tamit métti woon na quoi. Parce que je me rappelle très bien jour bi ñuy dem tirage, ñu ngi tirage ba pare, booy nekkoon foofu naan ku nekk naan waa Amul Tapale moom amul ay joueur, amul équipe ni day bokk tournoi quoi. Ku nekk di ñu sous-estimer quoi. Mais tey jii gis nga li Yàlla di def, parce que tey jii nit maanaam booy def liggéey rek te bul wax, parce que tey jii wax ji bu ëppee jëf ji rek instant yii dégg maas dañuy ñëw toog seetaan sañ sa ba nice ñëw seetaan suñu instant yii dégg. Man tamit may ñëw si affaire violence bi quoi. Waaw, man tamit su ma soñoon cité bi, ñun cité bi suñ cité la quoi, ñun ñoo ko mën a defar. Ñun fii dañoo war a bokk ndey bokk baay, parce que tey jii fii lu ñuy féewale amul sens. Tey jii amaana am na match yu ñu joué suñ ginnaaw yi fi xew yëpp waroon na fee mën a bañ a xew quoi, parce que ñun ñoo bokk cité bi, ñun ñooy ñu ni neen la, ñun ñooy ànd, ñun ñooy defandoo lépp instant yii dégg. Tey jii tamit di fàttali Kona ni ko dafa am bés quoi.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, maa leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Ñooy fii si ASC Elite, Elite FC, équipe bu mag bi. Waaw, ñoo war a jonganteeg waa Amul. Waaw, Amul lañ jóge léegi nag, te Amul yëngal nañ seen koñ. Wax na ñëw nañ fii, booy di ñu jaay affaire de parisien west west. Waaw, xam naa ne moom du demee noonu, booy nuñ kuulee nii dinañ yëngal. Waaw, tournoi bi nag sponsor bi Afrique Pesage Sénégal la. Waaw, sponsor bu mag bi, gars yi jàpp leen si. Waaw, yéen na ñeneen sponsor yëpp ñëw, tournoi bi gën a neex, final bi dimanche la. Waaw gars yi, waaw cubu loo xam si bis bi ak looy waaj. Gars yi nee nañ nag trois lañ leen di dóor, trois bu loo xam si bis bi ak looy waaj. Gars yi nee nañ nag trois lañ leen di dóor, trois. Léegi cubu.
Donc salaamaaleykum internet, mbokk internet yi, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum C'est le Bon TV, salaamaaleykum Afrique Pesage Sénégal. Donc nuyu naa leen ñëpp di rafetlu tournoi bi comme ni ñu ko commencé rafetlu depuis le début. Donc man moom final bi li ñu ciy wax du lu bëri, parce que di wax si ay final ak day mel ni na nga siy nekk novice, mais ñun lii du lu bees si ñun, parce que ñun tàmm nañ dem final, tàmm nañ aussi toog télé. Mais sooy doog a toog télé wala ngay doog a dem final, final bi wax bi yëpp yaa koy moomee. Bañ na ko ñoom seen tur dafa leer, Amul Tapale, amul tapale, amul trophée. Ñu ngi doog a dem final, ñun dañoo dem final ba sonn. Élite comme ñun suñu tur nu mu ko wanee élite, ñun nous sommes toujours devant, nous sommes toujours en haut, nous sommes toujours les premiers. Te incha Allah le 14 ku ñëw terrain ni nga gis football, ni nga gis ambiance, ni nga gis fair play, ni nga gis ay xale yu mun a football. Incha Allah ñu jël trophée Afrique Place Sénégal pour la première édition, incha Allah ñu ñoo koy jël.
Di am contentement si li ngeen def nii, kontaan nañ si yéen trop. Non, affaire yi moom li ma si wax moom bëriwul quoi, parce que ñun comme ni ko ci bu waxee rek, tàmm nañ final. Nekkul benn yoon kese lañ dem final, nekkul ñaar yoon dem final. Dañuy ñaan Yàlla la 14 jot, incha Allahu rabbi, ngeen gis lu garaaw, ngeen gis ambiance, gis leneen ak leneen loo xam te ne mosu leen kaa gisee waa élite. Waaw, di wax waa Amul Tapale tamit, affaire fair play la quoi, ñun ak ñoom benn la.
Tey jii nu ñu xamee noonu lañ leen xamee. Waaw, ñu ñëw ku nekk ak dal rek, xam nga, que le meilleur gagne. Te xam naa ne incha Allahu rabbi sax meilleur bi ñu lay doon, ndax tàmm nañ loolu noonu. Non, supporter yi instant yi nii, gars yi nii, président supporter baa yi nii toog, moom lu mu soxla ci carré yi nga koy jox incha Allah. Waaw, comme ni ko ci bu waxee rek, gars yi moom ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax gis nañ seen taxawaay ci tournoi bi quoi. Di wax gars yi tamit ñu gën a ñëw tamit jàppale xale yi, xam nga affaire yi moom daal noonu la quoi. Ok, jaajëf, maa leen bëggee, di bëggee waa Amul Tapale, di bëggee grand Thié bu baax.
Dégg ngeen président ngi waaj final bi de. Léegi ñu jox suñ pro bi. Pro na xanaa di ma wax ñaata bii ngeen di dugal tamit nag. Gars yi wax nañu mu trois ba tey yéen waxagoo leen loo leen di indi. Nu fa demee noonu wala ngeen ruux waa amul, waa amul. Gars yi dañoo pare de. Gars yi nee nañuy toj mbaare yëngal bitéeli wala mystique nag pare nañ ci mystique de. Xaw ma nu mu fa demee noonu mystique bi gars instant ba ñëwee sa micro dañ ko doon raxas, wóoluwuñu sax ñun. Ah.
Waaw, sama gars yi, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen bëgg waat bu baax. Waaw, di leen wax ni match bi moom yaakaar naa ni méttiwul quoi, parce que ñun ins bi déjà ñun amuñu pression, te ñoom boo leen xoolee xam ni tapale carrément dañoo tiit, te ñoom ñuy wax tapale te tapale bi fa la ëppee, te jour bu le 14 incha Allah ngay xam ne ñoom am nañ tapale bu baax a baax a baax a baax a baax. Leen rek laa am loo xam ne dama leen koy waxaat quoi aussi, ñii naan dañoo am musique, ñun musique bu ñu doon jàpp duñu àgg fi ñu toll nii, parce que tournoi boo xoolee carrément xam ne ni ñu ci demee ñu mooy loolu, pare nañ si carrément, te ñoom aussi pare nañ de, waaye ñun duñ leen wax carrément lii la. Ñoom li ñu yor seen 3 3 yooyu nañ moytu mu dugg seen camp. Maa ngi leen wax lu leer, 3 yooyu nañ moytu mu dugg seen camp. Non série, non si biir match bi nañu ñoo ñoom ñu àgg série, kon ñu may leen match bi, kon ñu may leen match bi moo gën quoi. Suñu nee demoo ñoom série, ñu may leen match bi, ñu gagné ñu ko, moo ñu gënal ñooñu.
Mais équipe yi ngeen dóor demi finale bi, quart de finale bi, gars yi envoyé nañ ma message, nee na yéen seen cumukaay dañoo diise. Am na ñoo xam ne nee nañ yóbbante nañ ma, nee nañ ngeen teggi sëf.
Non, du question de sëf sax, xanaa kay buñ sëfee, xanaa bu match bi jàll, xanaa buñ sëf kay ñun dinañ dugal, mais sëf boo xam ne dugaloo kon ñun bàyyiwuñ tamit seen bopp. Tournoi kenn du si kan da ngay dem bëree na da ngay yóbbu sa yaram neen kese dem taxaw, loolu mënta nekk. Fii képp kuy dem tournoi da ngay pare. Amul tapale laa leen wax, pare leen bu baax a baax a baax, ñoo ngi ñëw te ñoo ngi seen kaw incha Allahu rabbi, dañ leen di gagné ci lu leer naañ. Ñoo leen dàq football fuuf, ñun amul équipe bu ñu football si tournoi bi te waxu ñoo mën, amul kuñ ci footballal, kuñ ci footballal carrément ñooy téye possession bi. Xanaa lala manque d'efficacité dañuy wax rek, mais kuñ ci téye nga xam ne carrément booy yi mën nañ football. Bañ na kuy reporté loolu lay kon da ngay dégg mu ne xale élite dañoo mën a football, uñaa da koy wax. Kon ñun lu ñuy def nëbbuñ ko, ñun dañoo am suñu talent, dañ koy wan incha Allah bu bis ba. Amul tapale incha Allahu rabbi laa wax, le 14 incha Allah dañ leen di gagné, man maa ko wax, man El Niño incha Allah.
Avant tout maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant. Dina wax ne waa Amul Tapale buñ peinturé foofu noonu takk ay drapeau da leen war kuy doog a dem final nag. Il faut nga def loolu noonu, il faut nga jëlee ko dënn quoi. Mais nag dama dégg sama gars yi di wax ay laapee laapee, wootee ñu laapee si ñoom la dépendre. Ñoom buñ bëggee jàmm ñu jàmm, ñu bëgg yëngal ñoo leen dàq yëngal fuuf, ñoo leen dàq yëngal fuuf, luñ bëgg ñoo leen ko ëpp. Si ñoom lay des rek. Final bi moom ñoom ñooy doog a dem final, ñun lépp miin nañ ko si final. Ñoom luñ bëgg ñu dem si. Amul tappale nag laa waxal.
Waaw, wante nag wante waa amul ñoom fair play la ñu woote de.
Waaye ñu topp leen ci fair play, mën nañ ko de, fair play mën nañ ko de.
Mais ñoom moom toj mbaare moom dinañ ko def.
Ñoo leen dàq toj mbaare.
Dinañ toj mbaare.
Ñu firi bàcc.
Ah.
Waaw wow. Billaay.
Mais ñaata kaar nga préparé ñoom kaar yi te saa yi gaare nañ.
Non, loolu jarul mooy wax. Sama surprise la. Maa ngi indi sama joueur yi jour boobu.
Ah, nee na soo leen yéexee ñëw doo leen am foo leen toog de.
Mo.
Côté canal bi lañ leen di yóbbu.
Boo yooyu xam nga seen supporters yi ñaata lañ?
Ah, yaa ko.
Am na équipe bu ndaw 11 joueurs yooyu noonu ak ñetti grand yu fa ne. Waaw, ay 14 lañ. Bëriwuñ.
Ay kon dina.
Raay laa lay wax, gars yi bëriwuñ. Bëriwuñ, xam naa leen.
Waaw, loolu wax ji jarul mu si bëri, parce que soo xoolee ñun tournoi bi ba ñuy jouer ba léegi, match yi gën a neex si tournoi bi ñun ñoo ko jouer, élite moo ko jouer. Wan élite soo ko laajee moom mi nga xam mooy monté, suy monté ñun suñu match li nga siy bàyyi du bëri, parce que match bi day neex, du am arrêt de jeu, match bi day neex 90 minutes day yëngu. Amul tapale yoon bi mu jaar, ñun suñu fa jaaroon duñu dóor ay 2-1 waki ay 3 Ay 5 nga fay dégg ak 7, 8. Amul Tapale quart de finale ba mu génnee, juste la gagné, juste bu dee bi la gagné, mooy loolu. Ba mu demee demi finale, Puissance bi mu fi fekk, Puissance ñun xam nañ li fa ne. Puissance bu taxaw dëgg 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 laa wax, Amul Tapale du ko yëngal. Donc Amul Tapale su demee ba yëngal Puissance, xam nga ni Puissance wàcc na. Donc nag nee na day bandi bandilu ak dafa am équipe ak dafa yor loo xamante ne mooy jël final, na ñëw la 14 wan ñu ko. Amul Tapale su gagné élite, mu nekk champion du monde. Instant yi ñoom Ligue des champions la ñuy jouer wala Coupe du monde. Suñ gagné le 14, incha Allah, ñun nangul leen. Mais instant yi ñoom defaguñ fi dara. Fii équipe yi fi nekk di wax yëpp, di toog tey jii di kaas naan man équipe bu mag laa, ñëpp am nañ étoile. Fii ñëpp am nañ étoile. Koo xool si logo loisir am wala maillot am na étoile. Amul étoile, tur bi loolu la sax, amul étoile. Maa xalaa amul trophée. Amul Tapale jour boobu noonu ni ngeen tapale, ni ngeen tapale si terrain bi, ni ngeen tapale su match bi jeexee. Waaw, fair play ngeen woote nag, nañ leen si fekk si ba mu mat sëkk. Waaw kay, mais leneen loo leen woote aussi ñu fekk leen si, ñun tapé duñ loolu sax. Waaw kay.
90 minutes bu ñu ko fubalee ba mu jeex, ñu toll ak ñoom, arbitre bi na jël victoire jox leen ko, ñu jox leen trophée, ñu dem ak moom. Duñ def ak ñoom sax deux buts d'écart. Ah ah, amul buñ def ak moom deux buts d'écart, jël leen trophée bi ngeen jox leen ko ñoom, ñu mën am étoile seen maillot. Non.
Pare nañ, ñoo
Fii lañ koy signé, gars yi. Daa ko ngeen ak man wala?
Pare nañ.
Waaw, bu dee am ngeen luñ ko signé, ñu signé ko fi. Amul bu ñu demee ak ñoom football ñoom 90 minutes, am ñu am ak ñoom deux buts d'écart, deux buts d'écart, nañ jël trophée rek lépp jox leen ko ñoom, ñu dem jubilé ji seen koñ, ñun lañ gagné.
Man nag daa am lu leen bëgg a laaj: Amul Tapale am na jour wala amul jour? Amul Tapale xamuñ dara.
Tamit nag équipe bu football dem ba final ngay laaj ndax am na jour.
Tournoi ñoo
Yow yaboo waa amul la ñiñ gañe nga yab.
Fi mu jaar la, ndax xam nga fi mu jaar ay sis taseeg équipe boo xamante ne dañoo bëgg ay porolu, xamuñ dara. Ah, Amul Tapale laa la maa la ko wax fii, Amul Tapale amul jour, xamuñ dara. Bu jour baa ngay xam. Amul Tapale ku fay jour ñaar ma laaj la, yow xam nga leen ku fay jour.
Xam naa fa ay laay paa pour.
Kooku jour la am tellu, kooku du jour.
Laay paa.
Kooku bongo man la.
Président loolu bëgg a sànni.
Amul Tapale bu fekkee daa yaakaar ne affaire yi si xon la ko teg quoi, mi ngi nax boppam. Ñoom xam nañ ma bu baax, nañ ma dem laaj booy Tivaouane Peulh ak waa Pël ga. Amul Tapale affaire yi ay xon, bu ko jàppee sax xon. Xam la da ngay ñëw teg bal football, ñu élite xon suñ doon jàpp. Kon instant yi nii dem nañ leneen. Keroog football nañ ba pare sax suñu joueur dañ leen a jàpp, suñu booy seen biir da doon métti. Yooyu yëpp dañ gaaw muñ toog. Mais suñ jàppee ni ñoom instant yi nii affaire ay xon lañ ko jàpp wala xon moo leen may coupe bi, ñoom ñu ngi nax seen bopp. Non non, affaire du ay xon de, affaire xam la ñëw gëm sa bopp, teg bal football, loolu la.
Ak mag bu sawar ñii boo leen xoolee xam na sawaruñ, ñii boo leen xoolee xam na sawaruñ. Dañuy dugg terrain sax, gis nga ñii di kay kay ngi fi pare wuñ. Doo si gis cinq personnes yu sol ay chaussures fermées normal yu tax ñu naan football. Kon ñii boo leen xoolee xam ne pare wuñ. Élite boo ñëwee doo si gis, waxuma la fermé di ñaaw de, daal yu bees ñëpp moom la ñuy sol fépp fépp kese, lépp lépp lépp.
Jour boobu boo leen indee ay joueurs yi naaw laa la wax, yi sax ay laaf si terrain bi, dañ leen di gagné. Munoo leen fexe yéen ba gagné, yéen waa Amul Tapale. Xam nag nooy waroon def, ngeen bàyyi bu jour bi ngeen ne seen cinq joueurs yi dañoo malade, te loolu sax du leen tere football, di ngeen football, force dañ leen di gagné yéen.
Ah, mbokk internet yi ñoo ko déggandoo de. Dégg ngeen waa Élite nee na ay xale yu ndaw lañ, ay xale yu pare. Waa amul nag, waa gis naa leen. Man nag wax ju du ma si bëri, man damaa bëggoon a far sax, waane instant yi nii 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 li ma gis nii, non, damay neutre quoi ba bis ba. Waaw, ñuy sant nag waa Africa Pesa Sénégal, c'est le bon. Gars yi abonné leen nag, cloche bi si suuf, soo leen abonné ba pare bu leen fàtte cloche bi. Waaw, ba gars yi ba seen waa koñ abonné nañ. Waaw, incha Allah.
Ja desoon de, jël naa bu yàgg. Jël naa bu yàgg, maa desoon.
Ah, abonné.
Waaw.
Ah, bës nga cloche.
Abonné naa bu yàgg cloche bi. Ba pare bés bi lay sonel bi lay jox notification.
Ok bi nag.
Jël naa yooyu yow.
Kon dee na.
Music licensing reimagined. Artlist.io.